Député Ndiagne Diop dafa mel ni la mu doon jaay ci Assemblée nationale dafay waaj a lamb. Li ko waral mooy lu ëpp ci askan wi ci département bu Tëngéej dañu ko weddi, rawatina ci ñetti communes yi ko joxoon kàddu comme Bambilor, Sangalkam ak Tivaouane Peulh Niaga. Ca Sangalkam moom, Ndiagne Diop xalaatu faa gañe, ndax lu ëpp ci askan woowee Yewwi Askan Wi la ñu jox baat, ndax député bi mësul plaider pour seen commune. Omar Gueye nekkoon fa maire te jeune bi di Pape Sow jëlee ko ci nguur ga mu nekkoon. Li ñu bëri di coow mooy moom ak Ndiagne Diop, ku ci nekk day jéem a galgal moroomam. Moo ne de ñoo bokk benn coalition muy Benno Bokk Yaakaar. Ndiagne Diop itam war na bàyyi xel ci ne Pape Sow dina def lépp lu mën pour Benno Bokk Yaakaar amaat défaite bu rëy ci commune boobee di Sangalkam. Omar Gueye nag moom daanaka ñàkk na ba pare, ndax li ñu koy jiiñ ne moo teg ay pexeem ngir ñu tëj Pape Sow ci kaso bi mooy li fi xew Dembo Ndiaye. Dinañ ci ñëw spécial wax ni mu demee A ba Z. Loolu da ko gën a tuutal ci dëkkam. Wante nañu jàpp ne Benno Bokk Yaakaar bés bu gañee législative yi ci commune bu Sangalkam, moom Pape Sow dootul tekki foofu dara. Moo tax dafa nar a xeexal Yewwi Askan Wi pour gañewaat comme ni mu ko defee woon ci élection locale yi ñu weesu. Ndiagne Diop nag dafa mel ni du déglu ay conseiller wam, maanaam ñi koy xelal, lu dul topp jigéen ñi nga xamante ne ñooy dar ci ay noppam di ko xamal ne dinañu la fal. Ndekete yow dara du ci dëgg, xaalisam lañu soxla. Am na sax ay responsable Benno Bokk Yaakaar yu am kàddu lool ci département bu Tëngéej yu ne ñoom du ñu voté ji bu bés ba. Wante loolu sax Ndiagne Diop taxul. Jaari Jéen mii ñu def ci liste départementale Benno Bokk Yaakaar moo leen neexul, bëgguñu ko. Te bu dee ñoom rekk, moom Jaari Jéen du dugg Assemblée nationale. Waaye Yewwi Askan Wi nag ñoom ñu ngi yokk seen doole jamono ji di mobiliser seeni ay nit. Te docteur Oumar Sarr di tête de liste départementale bi du may dara waa Benno Bokk Yaakaar. Lu mu laaj dina ko def ngir dóor leen dóor yu méttee métti. Ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga moom, foofu li Yàlla xam doy na. Ñëpp a mere Ndiagne Diop ndax dafa mel ni bëggu leen. Mësul juum moom Ndiagne Diop ba plaidel commune bu Tivaouane Peulh Niaga ci Assemblée nationale. Te booy seet askan woowee bokk nañu ci ñi ko fal, waaye faalewu leen.
Nous avons été investis ou ils ont investi des leaders sans notre consentement, alors que la commune devrait mettre. Nous avons plaidé plusieurs fois pour que Ngagne gagne. Ngagne, il a gagné la fois passée, cette fois-ci il gagne. Ngagne n'a jamais plaidé. Au niveau au fait de l'Assemblée, il n'a jamais prononcé le nom de la commune de Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Et nous allons l'aider à gagner encore pour. Nous allons profiter de rien du tout de cela.
Amuñu yëg-yëgu pour ñëw jàkkaarloo ak yow, parce que li waral loolu mooy dañuy jàpp ne carrément que ne amuñu reconnaissance ci sa gouvernance. Xëy na mën na nga li nga nekkee sa mandat bi passé ci assemblée, parce que mosuñu toog ba dégg yow sa làmmiñ nga toog plaider Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Mosuñu toog ba dégg ñu ne carrément nga jóg am na lu mu wax ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Ñu mere la ci loolu nag bu baax a baax a baax.
Jàppalewul dara Tivaouane Peulh, deful dara Tivaouane Peulh loo xamante ne taxawaay suñu amee suñu métit dañuy dee duñ ci dimbali. Mosul ñëw fii masawuñu ci jafe-jafe yi nit mos a am. Kon moom la ñu dugalaat ci liste yi. Ñun nag balaa ñuy jëlaat suñuy carte di ko voté, man APR 100 %, 1000 %, waaye balaa ñuy voté waat à 100 % pour joxaat la ndam, da nga wax ak ñun nag, wax ak suñu population, président Macky Sall.
Ci commune bu Bambilor moom daanaka Ndiagne Diop perte na basam. Ci la jëm nag bu deful attention, ndax mi ngi koy négliger jamono ji. Nag remarqué nañu ne ay lieutenant wam daanaka ñëpp ko mere, ndaxte moom Ndiagne Diop depuis bi ñu ko falaatee ci boppu mairie bu Bambilor ba tey, def na 5 weer ci tey, deful waxul lu leer. Même inondation yi defu ci dara lu dul ay doxantu ak ay promesse. Te waa Rufisque sax ñoom xalaatuñu ko fal. Bu ñu ko mënoon fal sax, fal ku ci mel ni Souleymane Ndoye. Lii nag bokk na ci li tax Ndiagne Diop mën a ñàkk élection législative 2022 yi, ndax jamono ji ñëpp a ko mere. Même ñi yore communication am, am na ci ñoom ñoo xamante ne dañoo frustré wu ndax ab doxalin bu kenn mënta comprendre bi mu nekkee jamono ji. Lii lépp nag buñ ci tënkoo ci suñu xalaatu bopp, xel mën naa tey ne élection législative 2022 yi Ndiagne Diop da koo nar a perte. Kon mbokk yi, lii ab jàngat la woon, ba beneen incha Allah.